Gis nañu ku mel ni Amadou Mahtar Mbow, muy icône, nekk patriarche boo xamante ni Sénégal perte na ku mag, ku baax, ku sell, koo xamante ni yaakaar naa duñu ko présenté ci le monde entier. Donc tey ñu ngi ko doon denc fële ca Yoff. Gis nañ sax teewaayu ki nga xamante ne moom mooy premier ministre, mais dañ koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale mboolem ku nekk ci àdduna bi, ci ki nga xamante ne moom moo génn àdduna.
Jërëjëf, dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Cheikh Amadou Mahtar Mbow kenn la ci diggali caqub Sénégal, di doomi Sénégal joo xamante ne man ci ni ma dégg politique ak ñi nga xamante ne noonu laa ko gëmee, man référence la ci man. Ndax dama jàpp ne politique, maanaam góorgóorlu ngir dëkk bi jàkk, warul la tax ngay def wala ngay wax loo xamante ne su ëllëg ki si biir say doom dinañ ko dégg sëgg wala say sët dinañ ko dégg sëgg. Man noonu laa gëmee politique. Te Amadou Mahtar Mbow mooy koo xamante ne 103 at yi mu dund ci Sénégal ak li mu fi occupé ci ay responsabilité, amuñu dara loo xamante ne lu safaanoo la loo xamante ne mën nañ ko waxal. Loolu nag nekk ab joxoñ ci boolem ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci langue politique gi, ci ñu def débat d'idées, ñu confronter ay argumentation, waaye ñu bàyyi xel ne ci réewum sutura lañ nekk, réewum jàmm lañ nekk, réewum bañum rus lañ nekk, ba ëllëg ki si biir daal njaboot gi duñ gis ñun dara lu ñuy xebet. Ndax suñu jikko yi li tax ñu war koo sàmm te war koo fexe ba mu aju ci makaarimal axlaaq, mooy lu jamono yi gën di avancé, jikko yi ak valeurs yi di gën a détérioré wu. Kon génération bu nekk am na charge, bu ko yëgee ak bu ko yëgut, ci li mu fi fekk ci mbaax, mu sàmm ko, aar ko ba mën koo transmettre génération yi nga xamante ne ñooy ci topp. Kii nga xam ne nag moo fi jóge ba tey, comme ni ko Amadou Hampâté Bâ di waxee, fii ci Afrique mag mu faatu rek day mel ne kàggu gu lakk. Moo tax perte la ci le monde universitaire, waaye perte la ci le monde, perte la ci monde politique bi, waaye perte la rek ci umma Sénégal gépp. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yërëm ko te jégal ko te féete njabootam te féete Sénégal fi nga xamante ne foofu la ñu maam Ahmadou Mahtar Mbow féete woon.
D'accord, alors loolu am na solo en tout cas ci li nga xamante ni moom moo ñeel kooku noonu làqu. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yeesal yërmande ci kawam. Alors dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy actualité bi. Ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy élection législative. Ku ne xam ne ni Pastef dafa nekkoon ci benn coalition bu doon wuyoo ci turu Yewwi Askan Wi. Jamono ji nag mun nañu wax ne loolu existeetul. De ce fait am na ci ñoo xam ne sax génn nañu beru dem ànd ak beneen coalition. Tey jàppoo ni Pastef bu fas yéenee dem moom dong, est-ce que du nekk risque, étant donné que élection loo leen gën a bari, lu coalition bi gën a am doole mu gën a nekk avantage?
Jërëjëf soxna Lalla. Pastef dafa am sacerdoce boo xamante ne da ko wutale ak parti yu bari, ndax parti la boo xamante ne pouvoir bii bala mu cee jot, ñi gëmoon projet bi, ñi bëggoon réew mi, dañ ko jënde deret, dañ ko jënde aw ñaq, dañ ko jënde ay bakkan. Mu doon charge bu diis ci waggi kilifa yi nga xamante ne ñoo jiite réew mi, muy le président Diomaye mi nga xamante ne wax na ne jamono bu nekk day mel ne kàddu yi ñooñu fi jóge day bourdonné ci ay noppam, mu di leen dégg. Président Ousmane Sonko wax ne dafa jël sax seeni photo teg ko ci kanamam pour fàttaliku l'ultime sacrifice bi nga xamante ne moom la ñuy consentir pour ñoom ñu jël ci ñu jot ci réew mi. Loolu di leen yóbbu ci ñooñee nga xamante ne ñoo joxe woon seen bakkan, seen liberté, seeni cër ngir projet bi antu. Projet boobu lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a aar la, lu ñu war a sécuriser la. Te ku ne xam ne politique ni muy demee, bi ñu xàmmeeg léegi gis nañ warante bi ni mu ci mel. Gis nañ wóolu nit mu doxale ginnaaw jam la paaka ni mu ci mel. Te projet bii bokkut ak li fi daan xew. Lii ay bakkan ko cautionné, lii ay ciri Sénégalais yu ñu dagg moo ko cautionné, ay gor ñu ñàkk seen liberté moo ko cautionné. Kon ku leen jiite war nga leen a créer condition yoo xamante ne maanaam projet bi dañ koy sécuriser. Loolu moo mayatul kilifa yi ñu jiite poids de la responsabilité, moo tax mayatu leen ñuy jël risque di ànd ak kenn koo xamante ne bokkuñu woon ak yow gëm-gëm, bokkuñu woon ak yow yëg-yëg, bokkuñu woon ak yow di dégg ko sacrifice yi ngir agsi fii ñu agsi. Wala su fekkente ne bokkoon nañ ko it, sunu parcours ci benn instant la ñu daje, waaye ci ak njàlbeen ànduñu woon. Xëy na dem nañ ba suñuy combat retrouvé wu ñu daje. Waaye daal li wér te wóor mooy ñi nga xamante ne Ñooy ñi nga àndaloon projet bi, ànd ak ñoom xeex bi, ñu ànd ak yow consentir. Ndax nag wax ji li muy bari bari, déggoo militant bu bokk ci beneen parti bu faatu ci combat bi. Ñin ci tëj ñu bokk ci yeneen kuréel ñu néew lañu. Mën naa ne la 99,99 % waa Pastef la. Ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoo gëm projet bi, mu jaral leen seeni bakkan dëgg-dëgg. Pour mettre le projet dans un carcan de sécurité, il faut ñu jéem a am majorité boo xamante ne ñooñu ñoo koy composé, ndax ñooñu pare woon pour def nu ñu koy waxee di qui peut le plus peut le moins. Ñi pare woon pour joxe seen bakkan ngir projet bi réussir, yaakaar naa maanaam dugg ci ay liste, dem assemblée, défendre projet bi, loolu du doon loo xamante ne lu rëy lay doon par rapport ak la ñu romboon. Waaye daal, pour bañ ëllëg ki si biir kenn di ñu indil problème, ñu jël la investir la sunu liste, ëllëg ki si biir nga dem wor ñu, sunu majorité wàññeeku, réew mi daal di nekk ci impasse, ñu problème mu cohabitation, problème mu nangam nangam de loolu. Pour parer à toute éventualité, ñun patriotes yi ànd ak suñu kilifa dañoo fas yéene dem ci élection yi ci suñu bannière, ngir ëllëg ki si biir bu ñu demee mën a doon nag bouclier yi nga xamante ne ñooy dar projet bi. Loi boo xamante ne day tax mu jag, buñ ko dugalee mu jàll. Lépp loo xamante ne jàpp ne dafa gën ci réew mi, buñ ko waxee, buñ ko adapté mu jàll, ngir projet bi mën a ñoŋ, mën a yóbbu Sénégalais yi ca gox yam leen digoon, muy gox yi jub, jubal, jubanti, gox yi li ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
D'accord, mais xam nga dafa am benn coalition bu mag bu fi nekkoon, muy coalition président Diomaye, Diomaye président du moins, ngeen àndoon ci législatif yi, ci présidentielle du moins. Alors tey su fekkente ni dañu fas yéene demaat ci législatif yi, ñoom ku ne xam na ni am na poids bu am doole boo xam ne apporté nañu ko ci ki nga xamante ne moom mooy présidentielle yi, ba ngeen mun a accéder au pouvoir. Donc tey dafay baax aussi ñooñu ngeen sóoraale leen, soit ci yan échéance ngeen fas yéene ànd ak ñoom pour ne pas créer des frustrations au sein de cette coalition aussi.
Donc frustration du ci am su fekkente ne ñoom dañoo fekk si te épouser ñun suñu doctrine, muy don de soi pour la patrie. Jàpp naa ne ku ci gisul sa bopp ci ab liste, du wàññi dara ci combat bi nga nekkoon, ndax combat bi moom Sénégal ko taxoon a jóg. Ñun ñii ci nekkoon yaakaaruñ ci dara. Liñ ci doon yaakaar di ko ci bëgg mooy jël Sénégal, jëlee ko ci loxo yi wëju yi, teg ko ci loxo yu set yoo xamante ne ëllëg ki si biir ba génération yii di ñëw dinañ ci fekk Sénégal goo xamante ne dinañ fi mën a dund ci jàmm ak ci tranquillité ak ci institution yu dëgër yoo xamante ne kenn du nappaaji kenn, waaye liñ bokk kenn du ko ngardaajoo bàyyi ñi ci des. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon ca démb, nii raisonnement bi nga xamante ne moom laa leen wax, ku ci am bon sens war ngaa comprendre ne raisonnement bu logique la Pastef def ko. Ndax nag Pastef yàggu fi, 10 at la fi am, waaye gis na fi nag couleur bu nekk, gis na fi couleur bu nekk. Bokk na ci rek liy firndeel ne maanaam liñ def mooy sécurité bi gën a wóor. Déthié Fall mi nga xamante ne ci bëti nit ñi bokkoon na ci ñin jàpp ne mooy ñi ki gën a fidèle ci Sonko, tey gis nga ko mu ngi ci coalition opposition bi. Loolu di ñu yóbbu ci ñuy xalaat, parce que ay xel rek lañ yor: est-ce que législatif yi la passé la invalidé woon liste titulaire wu Yewwi Askan Wi, ndax du woon Déthié Fall?
Mais attends, thèse boobu yéen a koy soulever.
Non, non, on ne le soulève pas. Maanaam raisonnement doomu aadama mooy indi loolu.
D'accord.
Parce que man Déthié Fall jàppoon naa ne ku ne mën naa wan ginnaaw le président Sonko bu mu des moom, ak donte ginnaaw bi nag dégg naa ci ay yu sew sewaan yoo xam ne du waxi pénc. Waaye tey jii ku mel ne Déthié Fall, imaginel fii ñu toll, tournant bi ni mu amee solo, mu mën ñoo wan ginnaaw. Kooku bu ñu ko dugaloon ci parti it, ëllëg si biir mën naa am li tax mu wan ñu ginnaaw tey, su ko fa fekkoon te mu ànd ak ñu nit, mën naa tax mu wan ñu ginnaaw.
Mais est-ce que am na
Su boobaa mën naa déstabiliser sunu majorité ba tax ni ñu war a gouverner réew mi duñ ko mën. Te nag Déthié ak niveau d'engagement ci bokk, entre guillemets, niveau d'engagement ci suñu wet. Ginnaaw moo ñu wan ginnaaw, keneen waxi noppi. D'où l'importance d'aller aux élections sous notre propre bannière. Maanaam li tax ñu def ko, Déthié Fall mii rek illustration la ci, illustration la ci. Ñi nga xamante ne nag ñoo àndoon ak ñun ci combat bi, président Sonko li mu daan wax dafa leer: woote wuñ partage du gâteau, ànd defar Sénégal la ñu woote. Képp koo xamante ne am nga ay compétences ci coalition boo mën di bokk, bokkoo ci benn coalition, neutre nga woon boo xam ne mosoo engagé wu ab politique nga, lépp loo xamante ne lu état bi fournir la comme poste wala emploi, mais boo ci postuler amatul yaa ma neex.
D'accord, xam nga tey
Si tu es le meilleur profil, da nga fay liggéey.
D'accord, ci wàllu investiture bi tey, gis nañu ne souvent bu ñu waree defar liste yi, tey am na ci ñoo xam ne dañuy nekk ci base politique bi. Ñooy nekk ci base bi, ñooy massifier, ñooy def lépp. Mais souvent bu ñu waree investir rek, fa la problème yi di commencer. Te tey loolu ñenn commencé nañ ko soulever pour ñu bàyyi ci xel te demaguñu ci li nga xam ne moom mooy investiture bi. La preuve, souvent problème bi posé wu mooy liste suppléant bi wala si liste nationale bi.
Waaw, xam nga, maanaam doomu aadama yi ni leen Yàlla binde, saa yoo xamante ne dara benn parcelle de pouvoir taxaw na rek, maanaam faaw am velléité yoo xamante ne mooy yow seen diggante. Loolu mbooloo diine, mbooloo politique, mbooloo bu mu mën di doon, même problème yi ñoom lañ fay gis, même problème yi moom lañ fay gis. Waaye li am solo mooy ku jiital nit da ngay nangu mu jiitoo la dara. Sa imam yaa ko tànn, sa président coordination yaa ko tànn, sa président mouvement, sa coordonnateur yaa ko tànn. Vraiment bu fekkente ne lu mel nii ñëw na, ñooñu jiitu ca kanam, ànd jiitu ca kanam goo xamante ne day fekk ñu tànn leen démocratiquement ci biir mbooloo mi, ñu dem représenter mbooloo mi. Loolu jàpp naa ne warta mën a yee benn problème.